Nga ma trop, tooñ na ma trop. Baye Eli tooñ na ma trop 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 trop, Fifi.
Tooñ na la.
Waaw.
C'est ça.
Bu fekkee wax naa Baye Eli ni ko man maa wax ni da nga dee, bu fekkee wax naa ko loolu, Yàlla na musiba Yàlla wàcc sama kaw.
Ah. Déedéet, déedéet, loolu moom jarul.
Déglul. Taalibe Cheikh laa, jullit laa, damay woor, damay jaamu Yàlla. Du ma tooñ man. Xanaa théâtre yi may théâtre, ñu naan dafa ëppal, dafay def gros mot, dafay nangam, te loolu defuma ko pour blesser kenn.
Dëgg la.
Du ma tooñ. Ma tooñ nit ñi xam ko. Man du ma tooñ, mais bis bu ma fekkee man Baye Eli ci téléphone am moom, bu jëlee kaamir teg ci ni Saneex moo ma wax ni man maa wër di ko wax. Et puis li mu wax moo garaaw. Xam nga li mu wax, dafa ni bi ma dégloo audio bi, dafa ni gars yi ay doomaraam lañu.
Waaw, dama dégg saaga bi.
Waaw, dafa saaga. Kon man am na fu ma calcul, am na fu ma teg. Baye Eli bu génnaatee wax ni Saneex moo ma wax ci gémmiñam ak sama nopp ni man maa wër di wax ni da nga dee, Yàlla musiba Yàlla wàcc sama kaw ba Sénégal yëpp teg ci seen bët. Barki Mohammed.
Dëgg la, dëgg la.
Dama ne woon sama àdduna dinaa def sama carrière théâtrale ba mu jeex tàkk. Du ma tontu kenn, du ma xastante kenn, du ma wax kenn lu ma waay wax, muñ naa ko.
Te doo démentir.
Mais bii je peux pas laisser partir. Je peux pas. Je peux pas.
Dëgg la.